اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجيني بها من الذنوب والكسل.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñoñam ak i saabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi numéro 1 góor Yàlla yi ak 2 góor Yàlla yi ak 3 góor Yàlla yi ak numéro 4 soxna yi. Ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, nuyu bu sell, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ñëw ak yéen tey ci fi ñu tolloon ci xadaiqul anwaar fi salaati wassalaami ala nabiyil Muxtaar, tañ doon wax njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi tolloon ci ne nit ki su fàttee dara, su jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day fàttaliku loolu. Annaha sababun li tazakkuri ma nasiyahu musalli alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Soo fàttee dara bëgg koo fàttaliku, soo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi iznillahi da nga fàttaliku loolu. Waaye bu ñu demee ci Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu, nee na ci page 166 jëm page 167, nee na: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Googu julli ku ko wax juróom-ñaari yoon du tàbbi sawara. Saxal ko ginnaaw timis dana tere fàtte. Kon loolu moo ñu ci yitteel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi. Salaatu googu ku koy jàng ginnaaw timis dana tere fàtte, dootoo amete fuite de mémoire. Waaw, ku ko saxalit Yàlla mën na ko musal ci naax ak gaaw a fàtte. Bu la neexee juróom-ñaari yoon ginnaaw timis, wala lim bu la neex rek ci lim yi nga saxal ko, incha allah dana tere fàtte. Ba tey bokk na ci njariñ yi ci julli ci yonent bi, te mooy ñaar fukkeel ba ak benn. Maanaam julli ci yonent bi day tax jataay bi nga nekk doon jataay bu paisible, doon jataay bu teey, te jataay boobu nga toog julli ci yonent bi bu yawmal xiyaamee du bokk ci jataay ya ngay rëccu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne fépp fa nit toog ba jóge fa te julliwuñ ci man, jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañ àjjana. Waaw, loolu sax Sëñ Tuubaa indi na ko suma juumul ci Duru Samin wala ci Kantul Muhtadin, salaat hadis boobu. Bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julliwul ci man, jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg ci moom, donte dugg nañ àjjana. Moo tax kon kuy julli ci yonent bi barab boo nekk day tax ëllëg doo rëccu. Am na feneen fu mu waxaat ne bépp mbooloo mu toog ba jóge fa te julli wuñ ci man, seen jataay boobee mooy gën a xeeñ xetuk médd. Waaw, la ca toppaat, annaha sababun li nafyi lfaqri anil musalli alayhi sallallahu alayhi wa sallama. Mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi Mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day dàqal jaam bi ak ñàkk. Képp ku bëgg a tàqali ko ñàkk, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day joxe wërsëg, te fa wërsëg ne ñàkk jóge fa. Kon day dàq ñàkk. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a soril ak ñàkk. 23. Annaha tanfi an il abdi ismul buxli ida salla alayhi inda dikrihi sallallahu alayhi wa sallam. Maam dafay dàq turu ñàkk, turu nay. Maam képp kuy def saa yoo déggee ñu tudd yonent bi nga julli ci moom, nay moom sun borom dana ci musal. Ndax yonent moo ne albaxiilu kullul buxli man dukirtu indahu falam yusalli alayya. Ki nay dëgg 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 mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Kon boo dee julli ci moom saa yoo dégg turam, nay googu yonent bi wax ne ki nay mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man, yow mucc nga ca nay googu. Ba tey 24. Da ngay mucc ci ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla ki dégg turam te julliwul ci moom. Mu ne uqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya. Tuskare, pertaange, toroxtaange ñeel na ki dégg sama tur te julliwul ci man. Kon boo dee def saa yoo jullee, saa yoo dégg turam julli ci yonent bi, mucc nga ca ñaan googu, ñaan googu yow mucc nga ci. Ba tey 25 mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day xëcc nit ki ba teg ko ci yoonu àjjana. Te it képp ku bañ a julli ci yonent bi, képp ku dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama may nga yoonu àjjana. Loolu yonent bi moo ko wax. Képp ku dul julli ci yonent bi may nga yoonu àjjana. Kon kuy julli ci yonent bi mi ngi ci yoonu àjjana. Ba tey 26, julli ci yonent bi day musale ci jataay yi nga xamee ne buñ fa tuddul Yàlla julli fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jataay boobu mooy gën a xeeñ xetuk medd. Lii tamit xadis rot na ci, sëñ bi indi na ko ci duru samin laa xamul wala kantul muxtin, waaye ñaari benn ci. Mu ne bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi, bu ñuy taqalikoo seen jataay boobu muy gën a xeeñ xetuk medd. Sëñ bi da ko indi ci formule defare ko ak salaatu ala nabi. Kon bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julli wuñ ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen jataay boobu xetuk medd lay xeeñ. Ba tey bépp wax, bépp kàddu guñ jël te tàmbali wuñ ko ci sant Yàlla, julli ci yonent bi, wax jooju yow du mat. Kon ku bëgg say wax mat, del julli ci yonent, del sa kàddu de ko tàmbalee sant Yàlla, julli ci yonent bi. 28, annaha sababun li fawzi al abdi bil jawaasi ala siraati. Képp ku takkook julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yow da nga jéggi siraat te doo am benn jafe-jafe. Da nga jéggi siraat te doo am benn jafe-jafe. Wala boo jéggi siraat sax da ngay mel ne melax ci gaawaay. Ba tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a mucc ci li yonent bi wax ne képp ku dul julli ci man wala ku dégg sama tur te julliwul ci man, danga maa becc ngal, danga maa becc ngal. Bokkoon na ci njariñ yi nekk ci salaatu ala nabi mooy yow mi julli ci yonent bi, sun borom dalay tagg tagg wu rafet ci diggante asamaan ak suuf. Yow miy julli ci yonent bi lu bari, Yàlla dalay jox tagg wu rafet ci diggante asamaan suuf. Waa suuf di la tagg, waa kaw di la tagg. Waa suuf, waa kaw bu la waa suuf xamul it, waa kaw moom xam la, nga siiw ca malaw ndax laa am fa tur, ñu xam la. Ndax salaatu xam ne bi gi ngay def moom itam yool ba day ñëw foofu, ñuy xam ne diw mii moo julli ci yonent bi julli gi. Ba tey it ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ëpp lu yonent bi dégg turam. Ndax yonent bi moo wax ne Yàlla dafa teg sama xabru benn malaaka moo xam ne ni fu nit jullee ci man mu ne ma diw doomi diw julli na ci yow. Kon ku la ëpp lu muy julli ëpp la lu yonent bi dégg aw turam. Ndax saa yoo jullee ci moom malaaka ma dikkal ko ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Kon julli ci yonent bi day tax a am yërmaande suñ borom. Julli ci yonent bi day tax a am barke. Julli ci yonent bi day tax a am, day joxe barke. Képp ku bëgg barke del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Jël nañ ci lenn ci baadil aarifina, loolu mi ngi ci afdalu salawaat ci page 56. Lenn ci aarifina billahi mu ne képp koo xam ne da ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, képp ku sàlloo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, boo tollee ci sukuraat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teewe sa sukuraat ba nga gis ko. Foofu ngay sukuraat yi tamit lañ lay tàmbali di la wan di la Yàlla waajal ci ay xurul ayni ak ay ñenne ak ay boy ya nekk ci àjjana ak soxna yu bari, nga am nuyoog sun borom. Ni ko sun borom waxee, alladina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluuna salaamun aleykum udxulul jannata bima kuntum taamaluuna. Booy julli ci yonent bi soo agsee foofu sun borom dalay defal loolu. Malaaka yi naan le di la wax di la wax di la dalal jàmm di la nuyu naan leen dugg leen àjjana ci la ngeen doon def. Ba ci sax ku bari kuy mar lu bari, surtout koor gi ñu jëm, julli ci yonent bi lu bari day dindi mar, surtout waxtu tàngoor, mar wu tàng woowu boo dee julli ci yonent bi loola sun borom dala koy dàqal, sun borom dalay dàqal mar woowu. Waaw, julli ci yonent bi day def loolu. Kon daal julli ci yonent bi daal li ci nekk ci ay njariñ, li ci nekk ci ay ngëneel, kenn xamul nu mu toll. Gis nga ba tey afdalu salawaat nettali na jële ci as-Sufyaan as nettali na jële ci Abul Laysi, mu jële ci as-Sufyaan as-Sawri, mu dama aji woon Makka di wër Kaaba gi, ma gis benn waay yoo xam daal tànk bu mu yëkkati ak tànk bu mu teg du yëkkati tànk teg tànk lu dul daa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko waaye yow mii moom da nga koy bàyyi sàbbaal Yàlla, bàyyi fi wax laa ilaaha illallaah di julli ci yonent bi rek, lu ko waral? Munuma yaay kan? Yàlla na la Yàlla may jàmm. Ma ne ko man maay Sufyaan as-Sawri. Mu ne ko bu toon li nga nekk tumuranke doxandeem ci barab bii ci jamono jii, kon duma la wax mbir mi, duma la wax sama secret. Daal ne ko man ak sama waajur dañoo génneen di aji Màkka, ñu dem ba benn barab sama waajur feebar, ma di ko jéem a faj. Nee na benn guddi ma tëdd ci boppam, ci wetu boppam mu faatu, sama waajur noppalu faatu. Nee na ma xool kanam gi mu lëndëm kuruus, ma ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Am na bàkkaar yoo xam bu ko nit di def bu faatoo kanam gi day ñuul mel na këriñ. Am na ci bàkkaar yi.
Ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, sama waajur wii faatu, kanam gu ñuul kukk. Xam nga ñoom ay naar lañ, ay nit ñu xonq lañ, bu kanam gu ñuulee day teel a feeñ. Nee na ma jël mbalaan muuree ko kanamam, waaye foofu rek nee na ma gëmmentu dab ma, ma nelaw. Ma gis benn waay boo xam ne mosumaa gis ko rafete na moom, yëre yam sol mosumaa gis yëre yu sete noonu, xet ga muy xeeñ mosumaa gis xet gu teeye noonu. Nee na muy ñëw di ñëw ba ci sama waajur, mbalaan ma ma ko muure woon mu dindi ko, raay ci loxoom ca kanamam, kanam ga dellu mel nem meloon xees pecc. Mu daldi dem tàmbale wan ma ginnaaw, tàmbale dem. Nee na ma jàpp ci mbubb mi ne ko yow jaamu Yàlla bii, yow yaay kan? Ah, yow de indil nga sama waajur wii xéewal ci tumurank gi ñu nekk ak àll bi ñu nekk. Waaje ne ko ah, kon xamuma. Daan ne ko ana Muhammad Ibnu Abdillah, Muhammad Ibnu Abdillah saaxibul Quran, man maay Muhammad doomu Abdullah ki Yàlla wàcce ci man alquran. Daan ne sa waajur nag daa bari woon bàkkaar, daa toppoon bakkanam rek di def lu Yàlla tere, waaye nag da daan bari lu muy julli ci man, da daan bari lu muy julli ci man. Moo tax bi ko lii dalee ma ñëw di ko xettali. Man yonent bi maay xettali képp koo xam ne nii dangaa bari loo julli ci man. Loolu kuy julli ci yonent bi, jafe-jafe ak njàqare boo ne sun borom defal la ci ndimbal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba ma génte lii ba noppi nag damaa yeewu muri sama mbalaan moo muri woon sama kanamu baay gi. Ba ma ko muree ma gis xar kanam gi delluwaat xeesaat pecc mel ne musta jur. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi mi ngi noonu, day xet li nit ki ba ca biir bàmmeelam. Sëñ Tuubaa wax ne ci Majmahun Nurayni ne am na ci lenn ci gaa yu baax yi, nee na bi mu duggee ci bàmmeel dañ koo gis, mu ne bi mu duggee ci bàmmeel ñaari malaaka yi ñëw di ko laaj. Nee na benn waay ju rafet sol yëre yu rafet, xet xeeñ xet gu neex moo dox sama diggante ak ñoom, tontul ma sama lay. Ñaari malaaka yi dem. Nee na ma ne ko yaay kan? Mu ne man kat jëmm laa joo xam ne dañ maa bind ci bari gi nga doon bari looy julli ci yonent bi, ba noppi jox ma ndigal ne foo war a amee njàqare ma ñëw dox sa diggante ak njàqare jooju. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi ci seeni guddi ak seeni bëccëg, seeni yëngatu ak seeni dal. Dañuy julli ci yonent bi ci seen làmmiñ, di julli ci yonent bi ci seen kër yi, di julli ci yonent bi ci seen xol, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci seen ruux. Loolu yàmm na suñu borom, Yàlla nañu ko suñu borom defal. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.